فكل من قد خدارا مولد أفضل الورى معزما مبصرا بسكر أو لحام.
Soxna Astou Mbacké bi Cheikh Mouhamadou Mourtada, mi ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi woon kon ci magam ju baax di Serigne Moustapha Dieng mi nga xam ne moom la fi nekkal ak famille Serigne Mbacké Mohamed ak famille Serigne Abdou Fatah. Soxna na bu ñëw na fi léegi Serigne Yàlla Serigne Bassirou Ahmed Bara, waaye tamit Serigne Alioune Diop mu Serigne Moussa Diop, Serigne Khalifa Wale nga xam ne Serigne bi nee na moo ko féetewul boppam, nga xam ne it sax ci kër gi la koy jullee, Serigne Cheikhouna Sylla, Serigne Modou Lo ak Serigne Dame Diop. Serigne bi nee na bu njëkk ak Baye Mbaye Sarr Sénégal Tour nga xam ne wëllëre la, wuy jur la. Di ci teg ñi nga xam ne ñoom ñooy daayira yi. Serigne bi nee na mi ngi sant bu baax section wilaya Louga, femme ak jeune, ak nu ñu mën a bokk ci wilaya bi, ak délégation bureau fédéral ca bopp son secrétaire général monsieur Gade Sall, ànd ak Serigne Mouhamadou Mamoud Diop ak rek ak Serigne Ibrahima Kane ak délégation ba yëpp. Serigne bi nee na mi ngi sant daayira Xidmatul Xadim muy njabootu boppam ak ànd liggéey Serigne bi, Serigne Modou Ndiaye Niass ak bokk yi mu ko àndal, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant leen gërëm, ak Xidma Dakar, ñoom ñëpp ñoom Serigne Moustapha Ly ak njabootu ñaar Serigne Mbacké Fall conférencier. Serigne bi mi ngi sant mboolem dëkk yi nga xam ne toolu àll yi dañu ko daan ànd, seen muy yu baax daan ko ànd ak Serigne Cheikh daan ko ànd ak Serigne Mbacké Mouhamed. Nee mi ngi leen di sant ñoom ñëpp, ñoom ñëpp teew nañ, ñëw nañ ni ñu daan ñëwee, yàlla nañ fi yàgg, ñoom yàgg ko fekk barke Cheikh Mahamadou Khadim. Mboolem département de Louga daal ñoom ñëpp ñëw. Serigne bi nee na ñu ngi sant jàngal xasida yi nga xam ne moom ñoo ko yendoo ak ñi nga xam ne ñooy durus alxuraan bi, lépp rafet, ñu ngi leen sant leen gërëm. Serigne bi nee na mi ngi sant bu baax famille ak Amadou Moukhourédia, maam Cheikh Tako ak lu ñu sëto ci Amadou Moukhourédia bala ñaan nga xam ne mooy waajur sëñ soxna sëñ Cheikh Tako, mooy waajur soxna Ndiob waajuram, waaye mooy waajur soxna Fatma, mooy waajur sëñ Cheikh Gaïndé Fatma. Di sant Serigne Mor ci bu baax ak boobu, waaye di sant ziyaare famille Kër Madior, soxna Ndioba Tako mel ni ku Madior bi jaay bi jaay juróom masam lu waa démbal du ñu solo muy waa Kër Madior yëpp ak nu ñu gisatoo, ñu ngi leen sant bu baax. Soxna Fall sant suna waa kër yi am Bamba ak waa Yaxya Njaay ñoom ñëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi sant famille waa kër Alaaji Njaga Njaay Njare Tuubaa Njaay, di ci jiital Cheikh Abdou mi nga xam ne mooy seen kilifa, ànd ak rakkam ak waajuram, nañu daan ñebe taxawaay ba daan am ci bis bi ak taxawaay ba ñuy am ci njaboot gi. Sëñ bi nee na ñu ngi koy seedal ñëpp. Mais ci bëccëg dafa wax ne Sëñ Tuubaa dafa woote màggal bi, lañ ko santal Yàlla. Nee na moom mi ngi woote ne ñaanal ko ñëpp, ñu ñaanal ko Cheikh Abdou Ndiaye ak rakkam. Loolu sëñ bi ko wax, kon ñu koy seedal ñëpp taxawaay ci njaboot bi. Nee na ñu ngi siyaare bu baax ak a mosom mu jaajëfal njabootu boppam bii, muy ñi mu bokkal soxna Diop ak sëñ Mbacke Ahmed, muy soxna Maam Faati ak soxna Soukeyna ak njabootu boppam, waaye tamit soxna Maam Faati Jaxate njabootu boppam, njabootu soxna May Gaynde Fatma ak lu ñu ci sa topp. Waaye njabootu Kër Madior gi ñu ngi sant bu baax tey beral am nuyoo ñi nga xam ne dañoo jaay seen ndoxu deret jëndee ko ak taal bi fa mu njëkk jox at yi ni ko Sëriñ Fall defoon, muy sëñ Xaadim Diop di kenn ci moom, Baye Bass moom maam Cheikh Tacko ma di Dieng ak Baye Samba Fall, ñoom ñëpp ni ñu bokkee dafa rafet, maa ngi jël bopp nga teg ci suuf doon ay taalibe nga xam ne ak taalibe rek mooy jëriñ ci yoon. Sëriñ bi nee na mi ngi ci teg autorité politique yi. Nee na monsieur le maire Moustapha Diop di mbokk di xarit ci kër gi, mboolem teraanga ñu daan def ci bis bi def na lu ko faw ko foofu. Kon ni ngi koy ñaan su borom sant su borom yàggal ko te wéral. Nee na sant ko rek ndax li nekk autorité, waaye da koy sant nekk ak mbokk te taxaw ci mbokk yi rafetal par le biais de Madické. Kon sëriñ bi di sant monsieur le maire Moustapha Diop. Monsieur le ministre des Transports aériens et terrestres, monsieur Abdoulaye Ndiaye, sëriñ bi mi ngi koy sant di ko ñaanal, gis na taxawaay ñëw na ba ci bis bi. Moustapha Diop moom tamit ñëw na ba ci sëriñ bi siyaar ko. Sëriñ bi nee na nañu dimbalante ndax solidarité assistance dafa am solo, ndax képp ku Yàlla ma nekkat ñi nga xam ne suñu borom def na mu am leneen lu mu jëfandikoo ci ñoom. Sëriñ bi nee na ñu dimbalante ko Yàlla tax. Sëriñ bi nee na ñu maandu ci ay neen. Sëriñ bi nee na ñu maandu ci ay neen, nañu bàyyi werante, nañu bàyyi werante ak weerante. Sëriñ bi ne nañu bàyyi werante ak weerante.
Nañu sax ci di wax lu baax, ku ko mënul nga noppi nga wax ak yiw. Sëriñ bi nee na nuy nëbb ayib yi tey nëbbalante suñuy ayib tey suturaalante, ndax Yàlla sunu borom bi nu bind jamono yëne nañ ko ñu koy tooñ te mi ngi ñuy suturaal, kon dañuy suturaalante ci suñu biir. Kàddu yi muy mujjee rek mooy di sant bokki taalibe bi yëpp, xarit, dëkkandoo ak fu ñu mën di jógee ñu mën a jàppe ci sëriñ bi nee na Yàlla gis na leen li sëñ bi gërë ci bis bi, te ku màggal ko di sallallahu alayhi wa sallam, nee na Yàlla leen ko Yàlla fay barke Cheikh Khadim. Mi ngi sàkku ñaan ci bokki taalibe yoo xam ne dañoo ànd ak ñoom liggéey bi te Yàlla dogal ñu jiit fii, muy Serigne Cheikh Mbacke Diop, heure bi daaw la ko àndoon, ma nga ci Touba te bi Yàlla ko Yàlla dul yërmande ak mu njëkkal, ak kan Lamp Cissé bi nga xam ne ñëpp gisoon nañ taxawaay ci kër gi, ak sëñ Modou Bichri doon ab taalibe. Kon daal sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan li nga xam ne sëñ Touba diire na ko. Sëñ nee na sëñ Touba màggal gis na koo digal, wax nañ ko ci santal Yàlla, waaye gàmmu gi moo ko daan defal boppam. Kon nee na mi ngi sant ñëpp, di sant sëñ Xaalim bi, di sant jànkatu xasaay ñi fi ñëw ñëpp. Bu ma lim ak ko sëñ Bela di sant, damay njëkkante ak waxtu bi, ndax sëñ Xaalim bi mi ngi toog tey moom vraiment faute bi ci man la wala ci biir, waaye dana ko jégal baax. Yàlla na ko téewee déwén yu bari, Yàlla bu doon suñu mujj bi gàmm. Sëriñ bi ku fi ñëw te jëf andi, Yàlla na ko Yàlla fay ci barke Cheikh Mamadou Khadim. Ñëpp ñu balonte ak te ñaan Yàlla fekk ko déwén. Waltuf bina wa qawwina wa kullana wa hablana usal fi amrina wa salli ala nabi wa sallimi wa xadimiha kulli musalli. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lépp lu ci manqué rek ci man la, waaye fu mu jógee man na ko fekk. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum ba déwén.